شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. معشر المشاهدين في مجلس التذكير TV، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala ci mboolem xéewal yi nga xam ne defal nañ ko. Xéewal bi gën a màgg, baaxe bu ñu maagi def ñu ay jullit. Jaadu nañu sant Yàlla mu saxal ñu ci loolu. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti ci moom xéewalam ak yërmande, moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ak képp ku péeteek moom. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñ. Gannaaw lool, wax bi gën a dëggu ñu koy fàttali jullit saa su nekk mooy waxu Yàlla. Njub bi gën ci mboolem njub yi musa wàcc te moo ñëw dëxëñ mboolem njub yi ko jiitu, mooy njub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li gën a yées ci mbir yi mooy lu ñu sos ci diine, li ñu sos ba pare askanu ko ci diine te ci jaamu Yàlla, te boo ubbee Alxuraan ak sunna doo ko fekk. Loolu la yonent bi tudd bidaa. Bépp bidaa sankute la, te bépp sankute, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafay yóbbu nit sawara. Kon yal na Yàlla musal ci bokkaale, yal na Yàlla musal ci mooy Yàlla, waaye yal na Yàlla musal di bidaa. Yal na Yàlla may ñu tënku ci Alxuraan ak sunna ngir am ngërëmal Yàlla. Mbokk yi may déglu ci ñi may seetaan ci Majlisu Taskiri TV, ñu ngi leen di nuyu Islaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah barakaatu, di ziyaare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal ñun ñëpp tawfiq, defal leen ko, di sant Yàlla mi ñu wax xéewal, di delluwaat ci jotaay, di jéem a fàttalante ak yéen seen suñu mbiru diina. Ñu tànn téere bi nga xam ne bokk na téere yu am solo ñu ciy fàttalante suñu biir, mooy al salaasatul usul, ñetti cëslaay yi nga xam ne nit mënul nekk jullit mu jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko lu dul mu xam yooyu ba pare jëfe. Kon ñu ngi delluwaat ci texte bi. Képp ku yore téere bi na nga ànd ak man, maa ngi liir di ko firi par ndànk-ndànk, gannaaw lool ñu faram-fàcce. Mu ne: fa iza qiila laka, buñ la waxee, yow mi di jàng téere bi, yow mi ma seet di ma seetaan, yow mi di déglu, mal usulu salaasatu, lan mooy cëslaay ñett yi, lan mooy cëslaay, lan mooy fondement as salaasatu ñett yi, allati ñi nga xamante ne yajibu dina war alal insaan ci ñëpp, doomu aadama yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, maarifatuhaa, ñu xam ko. Fa qul, tontul, maarifatul abdi, mooy mu xam jaam bi, rabbahu, boromam. Loolu c'est obligatoire. Kenn mun ne man damay jaamu Yàlla te xawma ko. Wa diinahu, mu xam diinam bu muy war a diine woo. Wa nabiyahu, mu xam yonentam Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñetti cëslaay yi mooy obligatoire. Yi ci des ay bànkaas lay doon, ay car la ci biir. Xam Yàlla, xam lan moo tax mu sàkk ñu, Yàlla mooy kan, nan la melal boppam, ñu melal lool, nu mu tuddee boppam, ñu tuddee ko noonu, lu mu bëgg ñu jaamoo ko, ñu jaamoo ko noonu. Ki ñu Yàlla royloo, yónni ci ñun, tànn ko ci ñépp, mooy yonent Yàlla Muhammad, mu nekk suñu yonent.
Mu nekk suñu roykaay, waaye diine bi nga xam ne mboolem yonantu yi ci leen Yàlla yónni, waaye ki mu mujjee jox diine ji boole ci sharia bi bokkul ak sharia yonantu yi njëkke mooy lislaam. Foo ñu xam loolu. Moo tax bu ñu la ko laajee, foo nga xam ko. Loolu dinañ ko laaj nit ci àdduna, dinañ ko laaj ci bàmmeelam. Gis nga ñaari ñetti usul yi, lu ñu war a xam la, di ko jëfee, di ci dund. Bokk na ci yooyu, nit ki buñ ko dencee, comme ni ko yonent bi salaa salaam wax, jaam bi buñ ko tegee ci bàmmeelam, ay mbokkam won ko ginnaaw, ñaari malaaka dinañ ñëw delluwaat ruux bi ci yaramam, mu dund dund xayaatun barzaqiya, bokkul xayaatu dunyawiya. Dund barzaq lañ koy tudd. Loolu kenn xamu ko ku dul Yàlla. Su ma doon misaale, waa ji tëdd di gént, yow nga tëdd ci wetam, tànke nettalu la géntam, moom rek moo koy yëg, yow munoo ko yëg. Boo ko dóoroon sax mu yeew, mu ne lan la, mu ne dama gént, da am na lu ma tiital, yow doo ko yëg. Kon noonu la mel. Même boo fekkoon yax nit ki fono mu nëbbu ci biir bàmmeel bi, jàppal ne mi ngi dund dund barzaqiya. Jullit loolu la war a gëm. Loolu ci xëy bu la bokk. Te Yàlla ba muy melal ñi gëm Yàlla, allazina yuminuuna bil xayb, dañuy gëm lu ñu gisul. Dañ koy toogloo comme ni ko yonent bi waxee ne ko: man rabbuka, kan mooy sa borom? Donte dégg nañ nit taxaw ci télé, ci réseaux sociaux, mu ne leneen lañ koy laaj lu dul li, kooku njuumte bu rëy la. Bu yonent bi waxee, keneen ñoo wax lu safaanu yonent bi, dañu ne moom moo juum. Yonent Yàlla Muhammad du juum mukk ci li ko Yàlla yónni. Ku wax wax sa waxu waroog yonent Yàlla Muhammad, dañ koy jël yóbbu ko ci mbalit bi, sànni ko foofu, xam ne yaa juum, yaa wax li nga xam ne wérul, waaye li yonent bi wax mooy lu wér te wóor. Mu ne Yàlla lañ koy laaj kan mooy boromam. Wa maa diinuk? Malaaka yi dañ koy laaj diinam, te malaaka yi kenn du leen koromp, xamuñu loolu. Laa yaasuuna Allah ma amarahum, duñu mooy Yàlla leen Yàlla digal. Te Yàlla sàkk malaaka yooyu, ñoom seen jaamu Yàlla mooy képp ku ñu suul ci bàmmeel, ñu ñoo taxaw laaj la lool. Wa man nabiyuka, kan moo nekk sa yonant? Fa amal mu'min, yonant bi ne bu fekkee ne ku gëm Yàlla la, yan Yàlla boole ci ñooñ. Fa yaqul leen: rabbi Allah, sama borom mooy Yàlla. Wa diini al islaam, sama diine moo nekkoon lislaam. Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyi, moo nekkoon sama yonant, moom moo nekkoon sama guide, moo nekkoon sama roykaay, moo nekkoon sama dellukaay. Ñu ne ko: kayfa arafta? Malaake, noo xamee lool? Ndax du lu ñuy lëmbatu. Fa yaqulu: qara'tu kitaab Allah, dama jàng téere Yàlla bi. Te Yàlla moo ne fa atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp leen yonent bi. Yàlla dànkaafu man yaasi llah wa rasula, képp ku mooy Yàlla ak yonent bi mbaa weddi Yàlla ak yonent bi, sànku na, faqad dalla dalalan mubina. Kon gis nga, fa araftu, ma xam lool, ma daldi ko, ma xam lislaam laa war a diinewoo, ma xam Yàlla laa war a jaamu, lislaam laa war a diinewoo, yonent Yàlla Muhammad salaa sallam mooy sama prophète, mooy sama roykaay bi. Ndax Yàllaa ko wax ci suratul Ahzab: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasan. Fa nunaadi munaadin, aji woote dafay woote ci kaw, mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Tey yan Yàlla boole ci ñoom. Ne ko: an sadaqa abdi, sama jaam bi lu mu wax lu dëgg la. Allahu akbar. Mbokk yi, amul lu gën a neex sa borom di la dëggal li nga nekkoon. Kon yan Yàlla boole ci kii. Kon liñ koy may mooy jéem a dund ci diine Yàlla ji, jéem a dund ci ñetti usuul yii. Yan Yàlla may dund ci. Yàlla ne: fafrushuuhu min aljanna, na ngeen ko yaatalal ci ajana. Bàmmeel bi na ngeen ko yaatalal.
Waftahu lahu baaban min aljanna, ngeen ubbil ko buntu àjjana yi, ngelaw bi dugg, xet yu neex yi ñëw ci moom. Wa yuwassi lahu fi qabrihi, yonent bi nee na dañuy yaatal bàmmeelam, maddal basar, lu fi bët di yem. Mais wax naa ne dundu barzaqiya la. Fa yatihi min riihil janna, ngelaw àjjana yu neex ñëw ci moom. Fa yanzuru ila maskanihi fil janna, ñu won kon dëkkuwaayam ci àjjana. Mbokk yi, xam nga man lu tax mu am lii? Mooy topp Yàlla, topp yonent bi, topp Alquran ak sunna. Yan Yàlla may loolu. Ñu ne ko fa yaquulu, moom waa ji, moom ku gëm Yàlla ji, ne: rabbi aqimi saa, Yàlla nag bés penc taxaw gaaw, na nga taxawal bés penc, hatta arjia ila ahli wa maali, ma dellu ci sama njaboot ma war a fekk ci àjjana ak sama bien yi. Kon yan Yàlla may lool. Usul yi dañ la ko laaj. Mun ngaa daje ku gëmul tam, mu laaj la, nga leeral ko. Wa amal murtaab, ku doon déng-déng, mooy bokkaalekat bi, naafeq bi, ki nga xam ne dafa jël benn tànkam dugal ko ci lislaam, benn bi këfër la, di sikki sàkk, doon dund ci ndëngute, ci réer, faalewul Yàlla, faalewul yonent bi, faalewul Alxuraan, faalewul lislaamam, yoonam new ci, ba dee bett ko, bàyyi la ko ay projet yu mu mébétoon. Ñu ne ko: ah, sa way, kan mooy sa borom? Xam nga lu muy wax? Laa adri, xaw ma. Ñu ne: lan mooy sa diine? Mu ne: man xaw ma. Kan mooy sa yonant? Mu ne: xaw ma. Am na riwaaya sax haa haa lay wax. Ñu ne ko: ah, laa haa haa, laa adri, sami'tu nnaas yaqulu shay'an fa qultu. Dama fekk ay nit di wax dara, ma wax. Mooy def al toppe. Fekk naa rek ñu yuuxu, ma yuuxu ànd ak ñoom. Fekk naa ñuy diinawu, ma diina ànd ak moo. Xool ma ndax diine jooju dëppoo nag li diine bi Yàlla wàcce ci yonent bi wala dëppoowul. Man na dama topp leen rek. Gis nga, dañoo riir rek, ma ànd ak ñoom. Xoolal malaaka yi ne ko, parce que moom daawoon na wax nit ñi li nit ñi doon wax bi xayri imaan, te du ngëm. Kooku mooy naafeq bi, fësal lislaam, gëmul diine ji, fasul diine ji ci xolam. Bu fekkee ñu baax ñi, mu ànd ak ñoom baaxal, bu wéet ak ñu dëngu ñi, mu ànd ak ñoom ci ndëngal ndëngute bopp. Ne sa waay, da ngay maslaa ci kaw mooy Yàlla. Kenn du maslaa pour mooy Yàlla, kenn du maslaa ngir weddi yonent Yàlla Muhammad, kenn du maslaa ngir mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koy topp, day fekk mi ngi topp Yàlla ak yonent bi. Gis nga, waaye li ma soxla, dañu ne maa darayta wa maa talayta, jéemoo jàng, jéemoo laajte, jéemoo jàng, jéemoo xamlu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa yudrabu, dañ koy dóor ci lu mel ni martu, weñ, bolde bu tollu weñ. Dina yuuxu, lépp dina ko dégg ba mu des doomu aadama, parce que nit bu ko déggoon ak jinne dañuy faatu. Moo tax yonent bi ne su ma ragaloon ñaan Yàlla déggu leen mbugal, dama ragal su ma ñaanee Yàlla déggu leen mbugal bàmmeel. Boo leen demoon suul nit, ngeen dégg mbugal bàmmeel, seen beneen moroom dina faatu, doo leen ko ñeme yóbbu ci armeel ngir tiit. Waaye Yàlla daf ko def kumpa suñu diggante, mu nekk kiiraay. Kon gis nga ñeenti usul yi moo tax ñu xatal bàmmeelam ba faaram daal di tànc.
Allahu akbar.
Waaye aji woote dina woote waat: jaam bi fen na, jaam bi fen na. Allahu akbar. Boo demee ci xadis Albarra bun Azib, yonentu moo nettali lii, ba ñuy denc kenn, mu leen di xamal nit buy génne àdduna, nit ku baax ak nit ku dëng lu muy génne àdduna bokkul. Yan Yàlla boole ci ñu baax ñi. Sama jaam bi weddi na, Na ngeen lal, nan koy lalal ci sawara, ubbi leen ko buntu sawara, wa yaas billah. Gis nga, kon yan Yàlla musal mbugalu bàmmeel. Waaye ku gëm ci gëm Yàlla, saxoo ci tawxiid, suñu Borom mun na la saxal boo dund ci dara, Yàlla faat la ci lool. Te bu la Yàlla faate ci tawxiid ak ci sunna, bu malaaka yooyu sax, Yàlla ci boppam moo lay saxal kàddu gi. Ndax suñu Borom mi wax ci suratu Ibrahim: yusabbitu Allahu alladina amanu bi qawli thabit fi lxayaati dunya wa fi l axira. Yàlla tabaraka wa taala dina saxalal làmmiñ, dëgëral làmmiñ ñi gëm Yàlla ci dundu àdduna ak ci dundu àllaaxira. Dundu àdduna mi, lu ñuy dund, ñuy wax kàddu laa ilaaha, di ko jëfee, di ci dund. Bu ñuy faatu, ci loolu la ñuy faatu. Bu leen malaaka ñëw laaj leen tam, ñu tontu. Yan Yàlla boole ci ñoom. Moo tax ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu ñu dencoon néew, daawul jàng Alxuraan de, déedéet. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul jàng Alxuraan foofu. Li mu doon ndax: istaghfiru li axiikum wasalu lahu tasbit fa innahu al aana yusalu. Sàkku leen seen mbokk mi njëggal ak yërmande, ndax ak Yàlla dëgëral làmminam mu tontu, léegi lañ koy laaj. Moo tax benn saxaabe nee na: waay waay, boo leen ma suul ba pare, na ngeen xaar lu tollu nit fu muy rendi gëléemam di ko fees, ngeen wettali ma ngir Yàlla jàppale ma tontu yi malaaka yi daal di ma, suñ ma laaj ma tontu. Moo tax yonent bu dencee ba pare daan na: allahumma xfir lahu warhamhu wa sabbit mantiqahu inda al masala. Yow Yàlla, yërëm ko te jéggal ko te nga dëgëral làmminam bu ko malaaka yi laaje mu tontu. Loolu la yonent bi jàngal. Loolu la Abubakar bu doon suul nit, loolu la doon wax. Umar bu ne Xataab, saxaaba yi lii lañ doon wax. Te effectivement lii moo méngoo, lii moo dëppoo, lii aji néew bi soxlo mooy allahumma xfir lahu warhamhu wa sabbit mantiqahu inda al masala. Am na beneen: allahumma thabbit, yow Yàlla dëgëral làmminam ba mu mun a tontu question yi koy laaj, mooy salaasatul usul yi. Kon ku dund ci salaasatul usul yi, am nga mille chance, te Yàlla dongu tax boo nekkee ci sa bàmmeel, bu ñu la ko laajee nga tontu. Waaye ku ko du mooy moom musiba. Moo tax mu ne: fa iza qiila laka, buñ la waxee, man rabbuka, kan mooy sa boroom, buñ la ko laajee, faqul, na nga tontu, yow jullit bi, yow ku gëm Yàlla gi: rabbi Allahu, sama borom mooy Yàlla. Allazi, ki nga xamante ne rabbaani, moo ma yar ci xéewalam, wa rabba, moo yar jamii al aalamiina, mboolem mbindeef yi, bi ni'matihi, ci ay xéewalam. Gàncax yi ñuy lekk, dugub, suñu dund yépp, lu ñuy dund, ndox bi ñuy naan, nokki bi ñuy nokki, jàmm bi ñu Yàlla defal suñu yaram, yooyu yépp ay xéewal yi nga xam ne Yàlla moo ñu ko defal. Gis nga gone gi nga xam ne mi ngi nàmp, Yàlla moo créé ci weenu yaayam sow muy nàmp. Allahu akbar. Te place boobu boo ko daggoon, deret mooy génne. Loolu ci kéemaan suñu Borom tabaaraka wa taala la bokk. Kon war nañu sant Yàlla. Sant Yàlla ci xéewal yi mooy jaamu ko, bañ a mooy Yàlla ci xéewal yooyu. Lekk ba suur di ci mooy Yàlla, loolu musiba la, loolu weddi xéewal Yàlla la. Yàlla na Yàlla musal. Gis nga, kon mu ne wa rabba, moo yar jamil aalamiina, mboolem mbindeef yi, bi ni'matihi, ci xéewalam. Moo tax Yàlla tabaaraka wa taala wax ci Alquraanul Karim: amman za allazi yarzuqukum in amsaka risqo. Ana kan moo leen mën a wërsëgal bu Yàlla teyee wërsëgam, taw bi ak gàncax yi? Béykat lu mun mooy gas suul. Kan mooy tawal? Kan mooy saxal? Kan mooy jël benn pepp bu def ko ay pepp yu bari? Tabaaraka wa taala. Kon gis nga, bu ko téyoon, kan moo ñuy wërsëgal? Borom bi tabaaraka wa taala: wa ma min dabbatin fil ard, amul benn dabba buy duxat ci kaw suuf, illa ala Allahi risquha, lu dul Yàlla moo warlu wërsëg bi. Gis nga, wa yaalam, xam na, mustaqarraha, saxuwaayam, wa mustawdaa, ak fu muy dem di dugg, ak fu mu war a dem, ak fu mu war a wëndeelu ci àdduna bi yëpp, xam na ko.
Yi mu war a am yépp xam na ko. Kon gis nga, Yàlla waxaat fene: wa ka'ayyin min dabbatin, bari na lépp luy duxat, lépp lu am bakkan dañu nooy, moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam mala yi la, yuy duxati fil ardi, ci suuf, laa taxmilu risqaha, du moom moo warlu wërsëgam. Amul benn doomu aadam, mbindeef bi nga xam ne moo warlu wërsëg boppam. Déedéet. Allahu yarzuquha, Yàlla mooy wërsëgal daaba jooju, wa iyaakum, ak yéen. Wa huwa, moom Yàlla, assamiun, aji kuy dégg la, al alimu, ku xam la. Gis nga, kon Borom bi tabaraka wa taala mi nekk moo ñuy wërsëgaakoon, moo ñu wërsëga mboolem wërsëg bu ñuy dund, ci jéeri ji, ci ndox ma, ci asamaan bi, ci suuf si. Moo tax Borom bi wax ne: zalikumullahu, ki leen wërsëgal mooy Yàlla tabaraka wa taala, rabbukum, mooy seen Borom, faabuduhu, na ngeen ko jaamu, ci suratu Yunus. Na ngeen ko jaamu. Kon kenn waru jaamu ma Sàmba, ndax moom moo yorul wërsëg bi. Kon ne diw moo yore wërsëg, kaay ma yaatal sa wërsëg, kaay ma defal la nangam, boo defee sa wërsëg yokk, mi ngi lay nax. Lii yaatal wërsëg Yàlla ci nit ki mooy ragal Yàlla ak góor-góor ak di jéggalu Yàlla tabaraka wa taala. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraj wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib. Képp ku ragal Yàlla, bépp problème boo am, Borom bi nee na ma defal la génnukaay, moo wërsëg la foo ko foogu. Kon ar-Razaq, aji wërsëgaakoon gi, moom mooy Yàlla tabaraka wa taala. Yal na Yàlla may wërsëg xam-xam, wërsëg ragal Yàlla, waaye yal na Yàlla mooy wërsëg àdduna, ñu jël lool di ko jëfandikoo, di jaamu Yàlla tabaraka wa taala, di dimbale ko lool, di jaamu suñu Borom tabaraka wa taala. Kon wa huwa, moom, maabudi, moom mooy ki may jaamu. Maadaama moo may wërsëgal, moo ma bind, moo ma yar, moom mooy ki may jaamu. Wa laysa lii maabudun, awma ku may jaamu, siwaahu, walis Yàlla. Duma jaamu malaaka, duma jaamu yonont, duma jaamu nit ku baax, duma jaamu garab, duma jaamu dara. Ki may jaamu mooy Yàlla tabaraka wa taala. Loolu mooy tawhidul uluhiya. Tawhidul rububiya dafay tegtale nit ki mu nangu tawhidul uluhiya. Waaye bu nit ki nangoo tawhidu rububiya, nangul jaamu Yàlla ci uluhiya, amul njëriñ. Lan mooy firnde ne Yàlla moo ma moom, moo ma sàkk, moo ma bind, moo ma wërsëgaakoon? Wa dalilu, firnde bi, qawluhu taala, Yàllaa ko wax ci Alquran: alhamdulillah, mboolem cant yu mat sëkk ñeel na Yàlla, rabbil alamin, mooy borom mbindeef yi. Gis nga, wax buy mujj waa ahlul janna bu ñu duggee àjjana, yal na Yàlla boole ci ñooñ, mooy wa axiru daawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mujj woote mooy sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf. Feneen Yàlla ne alhamdulillahi, mboolem cant yi mat sëkk ñeel na Yàlla, allazi xalaqa samawati wal arda, moo bind asamaan ak suuf, wa jaala zulumaat wan nuur, moo def lëndëmay ak leer. Kon wan ne Yàlla dafa melo melokaan yu mat sëkk ci wàllum tagg, tagg biñ koy tagg ci bëgg ko, màggal ko, jaamu ko, ndax moo ñu sàkk, moo ñu moom. Yàlla moo yee ñu koy cant, cant yu mutlaq, amul fu mu yem, bu ñu boyal. Kon ar-rabbu mu ne wa kullu ma siwa Allah, lépp li nga xam ne du Yàlla, aalam, lu ñu sàq la. Kon ñaar moo am, ki bind ak lu ñu bind, ñett amul, xaaliq wa maxluq. Aalam mbindeef la, wa ana, man, waahidun, kenn la, min dalika al aalam, ci mbindeef yi. Wax na dëgg. Waaw, lu dul Yàlla, jullit, ku dul jullit, lépp Yàllaa leen sàq. Mu ne fa iza qiila laka, kon gannaaw bu nga xam ne Yàlla moo la moom, moo la yar, moo la sàq, moom nga ne moom mooy ki nga war a jaamu. Waa ñu ne la bi ma arafta rabbak, noo xamee sa borom? Fa qul, waxal, bi aayaatihi, ci ay kawtéefam.
Ay kawteefam, ay kemtaanam. Wa maxluqaatihi, ak mbindeefam, moo ma wan ne Yàlla am na. Moo wan ne Yàlla dama ko war a jaamu. Gis nga. Ayaatihi mooy alaamaat, ay mandarga yu wan ne Yàlla la ñu war a jaamu, yu tegtal ay firnde yu wane ne Yàlla la ñu war a jaamu. Mooy bokk na ci kawteef yooyu, mu ne al laylu wan nahaar, guddeeg bëccëg. Guddi di dem, bëccëg di ñëw, amul tardement. Wa shamsu, jant bi, wal qamaru, weer bi. Loolu ci ay kawteef ak mbindeef Yàlla ba pare nekk kawteef. Weer di fenk di sow, jant bi di fenk di sow, guddi di dem, bëccëg di ñëw. Léeg-léeg guddi gudd, bëccëg bi gàtt, léeg-léeg bëccëg bi gudd, guddi gi gàtt. Amul tardement, amul bis ñu toog nañ bëccëg ñëwul wala guddi gi ñëwuñ. Kon luy kii def lii, kooku mooy Yàlla tabaaraka wa taala, moom la ñuy jaamu. Leer na. Mu ne wa min maxluqaatihi, bokk na ci mbindeef Yàlla, mbindeef yi, assamaawaatu, asamaan, assabu, juróom-ñaar. Te yonent bi ne diggante asamaan ak asamaan dox lu toll 500 at la. Wal araaduuna, suuf si, sabu, juróom-ñaar la. Wa man fiihinna, ak li nekk ci biiram. Wa ma baynahuma, ak li nekk ci diggante bi. Gis nga. Borom téere bi mu la wax, mu ne lu mu la wax muy indi la dalil. Du loolu la wax ci départ bi. Lu mu wax day indi dalil. Mooy maarifatullah, maarifatu nabi, maarifatu diinihi bil adilla. Dalil bi a ngi ni. Lii firnde ne Yàlla moo bind asamaan ak suuf. Juróom-ñaar la, suuf nekk juróom-ñaar, teg ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf, mooy doomu aadama ak jinne yi ak ngelaw yi ak garab yi. Yàlla tabaaraka wa taala moo wax ci Alquran, ci suratu Fussilat, ci laaye 37: wa min ayaatihi, bokk na ci kawteef Yàlla, wan ne moom mooy Yàlla, moom rek mooy yee ñu koy jaamu, allaylu, guddi gi, wan nahaaru, ak bëccëg bi, wa shamsu, ak jant bi, wal qamaru, ak weer bi. Rik waay, laa tasjudu li shamsi, bul leen sujootal jant bi, wala lil qamar, bul leen sujootal weer bi, wasjudu lillahi, na ngeen sujootal Yàlla, allazi xalaqahunna, mi nga xam ne moo sàkk li. Dafa joxe misaal ci jant ak weer, wan na ne mbindeef yi kenn war leen jaamu. Dafa utiliser loolu mooy itlaaqul juzu wa iraadul kullu. Bul sujootal jant bi ak weer bi, looy dégg la mu ne bul jaamu beneen mbindeef ku dul Yàlla tabaaraka wa taala. Bul jaamu mboolem mbindeef yi, ki nga war a jaamu mooy Yàlla. Dafay indil lu particulier, waaye lu mu nàmm mooy jaamu Yàlla ci boppam, mbindeef yooyu yeewu ko. Ki yeyoo jaamu Yàlla mooy borom mbindeef, mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Leer na. Wasjudu lillah, na ngeen sujootal Yàlla, in kuntum, bu fekkee ne nekk ngeen, iyaahu, moom Yàlla dong, taabuduuna, ngeen di jaamu. Kon mun nañ taxaw fii. Kon wane na ne Yàlla tabaaraka wa taala usul, commencé na usul bu njëkk ba, mooy xam Yàlla tabaaraka wa taala tàmbale. Lii mooy premier usul, mooy xam Yàlla tabaaraka wa taala. Ma bantuwaat: fa iza qiila laka, buñ la waxee, mal usulu salaasatu, lan mooy cëslaay ñett yi, wala nga boole leen, lan mooy ñetti cëslaay yi. Bu la neexee nga boole, nga ne mal usulu salaasatu, ñetti cëslaay mooy lan? Wala nga ne mal usulu, lan mooy cëslaay as-salaasatu, ñett yi, allati, yi nga xamante ne yajibu, dina war, alal insaan, ci nit ki, mooy doomu aadama yépp, jinne ci lañ bokk, maarifatuhaa, ñu xam ko. Fa qul, tontul, maarifatul abdi, mu xam jaam bi, wala nga ne jaam bi xam, rabbahu, boromam, wa diinahu, ak diinam, wa nabiyahu, ak yonentam, Muhammadan, Muhammad, sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xiiwul, alayhi, ci moom, wa sallam, ak jàmm. Wa iza qiila laka, buñ la waxee, yow mii di jàng téere bi, man rabbuka, kuy sa borom, ku la moom? Faqul, waxal, rabbi Allah, ki ma yar, ki ma moom, moom mooy Yàlla, allazi rabbaani, mi ma yar, wa rabba, moo yar, jamii al aalamiina, mboolem aalam bi, mooy mbindeef yi, bi nicmatihi, ci xéewalam. Wa huwa maabuudi, mooy ki may jaamu. Laysa lii, awma, maabudun, ku may jaamu, siwaahu, ku dul Yàlla.
Wa dalilu, firnde bi, qawluhu taala, Borom bi moo wax ci Alquraanul Karim, mu ne: alhamdulillah, mboolem canti yu mat sëkk ñeel na Yàlla, rabbil alamin, borom mbindeef yi. Mu ne: wa kullu ma siwa Allah, lépp lu dul Yàlla, aalam, lu ñu sàq la, aalam, mbindeef la. Wa ana, man mi bind téere bi ak yow mi may déglu, waahidun, kenn la, min dalika al aalam, ci mbindeef yi. Fa iza qila laka, buñ la waxee, yow mi di jàng téere bi, yow jullit bi, yow nit ku am xel te xelu, bima arafta rabbaka, noo xamee sa borom? Faqul, yan preuve moo tax nga xam Yàlla? Nga ne preuve yi bari na, min bi aayaatihi, ci ay kawtéefam, ay kéemtaanam, wa maxluqaatihi, ak mbindeefam yi. Wa min aayaatihi, bokk na kawtéef yi wan ne Yàlla am na, moom rek moom yeyoo ñu koy jaamu, allaylu, mooy guddi gi, wan nahaaru, ak bëccëg bi, wa shamsu, ak jant bi, wal qamaru, ak weer bi. Wa min maxluqaatihi, bokk na ci mbindeefam, assamaawaatu, asamaan, assabu, juróom-ñaari mu tegalante, wal araaduuna, ak suuf si tam, sabu, juróom-ñaar la, wa man fiihinna, ak li nekk ci biir suuf si, wa ma baynahuma, ak li dox ci diggante asamaan ak suuf. Doomu aadama yi dugg nañ ci, jinne yi dugg nañ ci, malaaka yi dugg nañ ci, gàncax yi, dex yi yépp dugg nañ ci, garab yi yépp dugg nañ ci. Wa dalilu, firnde bi, qawluhu taala, Yàllaa ko wax. Wa min, du lépp lay li bokk na ci li wan ne Yàlla mooy Yàlla. Min aayaatihi, bokk na ci kawteef yi wan ne Yàlla rek mooy borom, moom rek lañ war a jaamu. Allaylu, guddi gi, wan nahaaru, ak bëccëg bi, wa shamsu, ak jant bi, wal qamaru, ak weer bi. Laa tasjudu, rik waaye bul leen sujud, waaye bul leen di jaamu, li shamsi, jant bi, parce que amoon nañ doon jaamu jant. Wala lil qamar, du caagante ni weer bi tam, bul leen jaamu weer bi, am nañ ko doon def. Kon fi Yàlla cité lenn ci mbindeef mooy jant ak weer, kon mboolem mbindeef yi yëpp dugg nañ ci, kenn waru leen jaamu, kenn waru leen sujootal. Wasjudu lillahi, na ngeen sujootal Yàlla, allazi xalaqahunna, mi leen bind, in kuntum iyaahu taabudun, bu fekkee ne Yàlla rek ngeen di jaamu, kon na ngeen ko jaamu di ko wéetal. Mais bu nekkee seen bànneex bakkan ngeen topp, jaamu la leneen lu leen neex, mais boo leen fekkee Yàlla mu mbugal leen. Suuratul Fussilat, ci Suuratul Fussilat, incha Allah. Kon fii dañuy yem, bii di ñëw ñu ànd ak yéen ci li ci des yi wane ne Yàlla mooy borom, moom lañu war a jaamu. Firnde yi wane na ne Yàlla kese mooy Yàlla, moom rek lañu war a jaamu. Yal na Yàlla boole ñu koy jaamu di ko wéetal, waaye yal na Yàlla boole ñi nga xam ne buñ koy jaamu ñu tekku ci jàngale yonentam. Yal na Yàlla won dëgg bañ xam ne li mooy dëgg, wërsëg ñu topp ko, won ñu safaanu dëgg bañ xam ne li mooy safaan bi, wërsëg ñu sori ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.